Kon élèves yi ñu njëkk a woo ñu ubbil ñu jotaay bi mooy Baye Mor Sarr ak Serigne Fallou Diagne ak Serigne Fallou Mbow ak Baye Ibrahima Niang ak Serigne Moustapha Niang. Ñooñu la ñuy woo, ngeen tàccu leen bu baax a baax, ñu ñëw fii ubbil ñu jotaay bi. Baye Mor Sarr, Serigne Fallou Diagne, Serigne Fallou Mbow ak Baye Ibrahima Niang ak Serigne Moustapha Niang. Ko defee yéen ñooñu ñu woo, balaa ñuy pare na fekk seen yaay yi pare, ñu jox leen seen cadeau, nga xam ne dinañu mën a permettre ñu gagner temps bi, incha Allah. Baye Mor Sarr ñëw na ak Serigne Fallou Diagne, Serigne Fallou Mbow ak Baye Ibrahima Niang, Serigne Moustapha Niang. Am nañ micro. Ñu arrière, waaw, ñu arrière tuuti, voilà. Kan moo ci amul micro? Aywa, asalaamaaleykum.
Rahmatullah taala wa barakatuh. Rahmatullah taala wa barakatuh. Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: at-tahuuru shatrul iimaan, la mooy genn wàllu gëm Yàlla.
Allo, allo. Voilà, kon dégg ngeen xale yi loolu ñu jàng ci Alquran ak hadis. Ñu jàll ci beneen groupe, Maam Khady Ndoy, Aji Dieng, Aram Fall Ñang, ñoom ñoo war a ñëw fii tari Alquran. Maam Khady Ndoy, Aji Dieng ak Aram Fall Ñang, ngeen tàccu leen bu baax a baax.
Jox ko benn micro bi, micro bi si ginnaaw, bi si ginnaaw.
Tàccu leen bu baax, ñu dem seen place ba déwén ak jàmm, incha Allah. Bu ko defee, yéen parents d'élèves yi, képp koo ci xam ne jox nañ la cadeau sa doom, bu leen ko bàyyee ay xale yi, ngeen yóbbaale ko seen place, parce que su ngeen leen ko bàyyee dafay indi ay coow foofu. Ku ci jot sa cadeau doom rek, mën nga ko yóbbaale. Ñu jàll ci beneen groupe: Mama Koura Ndoy, Maguette Fallilou Guèye ak Aji Kaan Guèye ak Baratu Diallo. Mama Koura Ndoy, Maguette Fallilou Guèye, Aji Kaan Guèye ak Baratu Diallo. Jox leen micro.
Soxna si na yëkkati micro, joxal kenn mu yëkkati micro bële.
Allo, allo.
De mu ngi leen di wax affaire mooy wax mu ngi noonu loolu. Fii lay wax ci caméra bi, ci caméra bi lay wax. Non, kenn koy téye rek.
Allez, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñaan waa Bàjjen Awa Kalakote Sesaya ñoo leen bëgg a jàngal Suratul Naas ak kan mooy Bàjjen Awa. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu birabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil khannaas, allazii yuwaswisu fii suduurin naas, minal jinnati wan naas. Sadaqallaahu al-aziim. Waa Sëñ TV fan lañ ko tuddee? Bàjjen Awa lañ ko tuddee. Bàjjen Awa fan la gane àdduna? Mi ngi gane àdduna àdduna, waaye mi ngi gane àdduna fii ci Mbàkke Bawol. Bàjjen Awa ñan ñooy ay waajuram? Waajur ba Maam Matar Kumba Ñaŋ ak Maam Faati Jaw. Waaye laa xam ne Bàjjen Awa, Bàjjen Awa ku baax la woon. Yàlla Yàlla na dëgg ba ay mbokkam yépp. Bàjjen Awa ñan ñooy ay doomam? Faati Ka Tooba, Alxaaji Papa Ka ak seeni rakk. Bàjjen Awa ñan la yar? Sama yaay bari na lool, waaye doy na sëkk sama xarit Papa Man. Bàjjen Awa, Yàlla ko Yàlla fay. Amiin.
Allo. Min waaw kay, bon dégg ngeen ko, mu doonoon xale yi doon présenté Bàjjen Awa ci mu nga xam moom la ñuy tuddee li di rawda bi, muy jardin bi. Ñu jàll ci beneen groupe: Mouhamad Samb, Daouda Lay, El Hadj Mouhamad Fadel Ndiaye, Mouhamad Ndiaye, Serigne Bachirou Fall. Mouhamad Samb, Daouda Lay, El Hadji Mouhamad Fadel Ndiaye, Mouhamad Ndiaye ak Serigne Bassirou Fall. Ñëw nañ.
Jox leen micro, jox leen micro ci suuf, jox leen micro. Allez.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa jardin Badiane Awa, classe moyenne section, ñoo leen bëgg a jàngal Suuratul Nasr. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Izaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Sadaqallahul aziim.
Amul xadis.
Soo jàppee ba pare lan ngay wax? Man su ma jàppee ba pare damay wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina.
Barakallah. Kon dégg ngeen ko, daan naa ko faral di wax, ma ne leen su ngeen bàyyee xel ci li xale yi di tari, am na ñu bëri mën nañ cee régler seen problème tey, parce que ñàkkut koo xam ne mën naa am bu jàppaan ba pare sax du xam lu muy wax, wala na mu koy waxee sax du jub. Waaye su ngeen bàyyee xel ci xale yi, incha Allah bi problème yi bëri dañ ko mën a régler tey ci penc mi. Kon daal fii mooy penc mi tey. Kon ñu jàll ci beneen groupe: Cheikh Ahmad Ndoye ak Cheikhul Khadim Faye, Serigne Saliou Thiaw ak Baye Modou Ndoye. Cheikh Ahmad Ndoye ak Cheikhul Khadim Faye, ah Ndoye la, Serigne Saliou Thiaw ak Baye Modou Ndoye. Ñu déglu leen ñu tari ñu suratul Kawsara ak lan mooy àqi dëkkandoor.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñun waa jardin
Ndeysaan, yéen a ko dégg. Bon, ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, bu lor sa dëkkandoor. Ñu jàll ci beneen groupe: Serigne Saliou Ndoye, Abdoul Ahad, Habibou Dieye ak El Hadji Ibrahima Mbow, Serigne Fallou Seck, El Hadji Ousmane Ngom. Ba bamtuwaat ko: Serigne Saliou Ndoye, Abdoul Ahad, Habibou Dieye ak El Hadji Ibrahima Mbow, Serigne Fallou Seck, El Hadji Ousmane Ngom. Xanaa kële mooy alaaji bi moom. Na ñëw tuuti, voilà. Aywa, bismillah. Am nañ micro, voilà. Bu leen fàtte, ku jël sa cadeau rek, sa cadeau doom rek, mën nga ko yóbbaale.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Awa Grande question ñoo leen bëgg a jàngal Suuratul Asri. A'uuzu billahi minash shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wal asri innal insaana lafii xusr illa allaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Sadaqallaahu al-aziim. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla bu tedd bi nee na: ahabbul a'maali ilallahi adwamuhu wa in qalla. Jëf ji Yàlla gën a bëgg mooy jëf ju ñu saxal, doon bari dafa néew.
Waaw, koor doonte la dafa néew. Kon ñu jàll ci beneen groupe wala ñu dellusiwaat ci Al Azhar Alif. Ndey Jaañ, Ami Ndoy, Maam Jaara Buso Jaañ, Ndey Penda Mbaw, Ndey Mama Mbaw. Ah, noonu la. Ndey Jaañ, Ami Ndoy, Maam Jaara Buso Jaañ ak Ndey Penda Mbaw wala Ndey Mama Mbaw. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa sabbi Bàjjen Awa. Salaamu
Kon ñu dem seen place ba déwén ak jàmm, incha Allah. Ma jàll ci beneen groupe: Maam Abdoul Aziz Samb, Modou Moustapha Ndiaye, Serigne Fallou Dioum, Serigne Saliou Ñing. Maam Abdoul Aziz Samb, Modou Moustapha Ndiaye ak Serigne Fallou Dioum, Serigne Saliou Ñing. Ñing, waaw, noonu la. Waaw kay, jox leen leen micro. Ñu fàttali leen ne képp ku indi sa lettre, mun nga ko yóbbu fële ci bunt bi ci Serigne Ahmed Sy, moom Oustaz Thiam ñoo nekk foofu. Aywa, bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw kay, tàccu leen leen bu baax, ñu dem seen place ba déwén ak jàmm, incha Allah. Ma jàll ci beneen groupe: Baye Moustapha Diop, Cheikhouna Diallo ak Serigne Moustapha Ndiaye. Baye Moustapha Diop, Cheikhouna Diallo ak Serigne Moustapha Ndiaye. Kon mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon ci tàmbali bi, xam ngeen ne bésu tey bi dañ ci fas yéene delloo njukkal suñu ay dëkkandoor yu baax yoo xam ne Yàllaa ñu boole woon ak ñoom ci koñ bi. Ñu fas yéene delloo leen njukkal, ñaanal leen Yàlla suñu Borom. Waxoon nañ ko, ku mel ni Serigne Mbaye Sy Thiam ci la bokk. Baal mu continuer.
Jërëjëf. Kon ñu bàyyi leen ñu dem seen place ba déwén ak jàmm, incha Allah bi. Ñu jàll ci beneen groupe. Kon Mama Roqeetu Doucouré, Astu Ñang ak Aïda Gueye ak Liika Cilo, ñooñu ñoom la ñu woo ñu ñëw tari Alquranul Karim. Kon ni leen ko waxee, ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene rendre hommage tey ci bés bi, muy suñu nijaay Serigne Mbaye Sy Thiam, Serigne Souleymane Touré ak Serigne Baba Mbaw ak Soxna Fama Gueye. Yal na Yàlla yokk seen leer ca barzak, yal na Yàlla xaare leen àjjana, taw leeral seen kanam, leeral seen ginnaaw. Su ko defee kon fu ñu toll rek dañ leen di ñaanal Yàlla. Xam ngeen nit moom, nit dana suul waaye jëfam du suulu. Du ñàkk seeni njaboot ñi ngi fi, famille bi yëpp a ngi fi, ñooñu ma tudd ñëpp seen njaboot yëpp ñi ngi fi. Kon ci kanam tuuti xam naa du ñàkk ñu jox leen kàddu. Tàccu leen leen bu baax, ñu dem seen place bu déwén ak jàmm, incha Allah. Ñu jàll ci beneen groupe, Maam Jaara Njaay, Adja Astu Ndoy, Maam Jaara Mbaw ak Astu Diop. Maam Jaara Njaay, Adja Astu Ndoy, Maam Jaara Mbaw, Astu Diop. Bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allah.